Asalaamaaleykum mbokku Sénégal.
Naby Vision.
Yal na Yàlla aar nu, fëgg bopp jigéen ñi ñu xëmmaliku, gis piège yi ñu seytaane dugal. Te pour piège bi gën a leer, nañ ko xamee ci ne mooy féminisme. Féminisme yoon bu seytaane tracé la, dugal ci jigéen ñi, def leen ay féministe. Mu am ay góor sax yu ñu solal mbubu féministe, ñu dugg ca rang yooyu. Ñooñu ñooy noonu àddina bi, ñooy yàq askan yi, yàq Europe, yàq Amérique, fas yéene ñëw yàq fi Afrique. Waaye ñun dinañ ko xeex. Yàlla def nag ndeysaan ñun fii Sénégal ñu am ay féministe nekk nag, heureusement ñu bëriwul, ñooy ay journaliste, ay politiciennes. Cité ñaar ñi rek, ñaari groupe yooyu, journaliste ak politicienne ya ne ca kaw, ak fu ñu mënti bokk nag, parti bu ñu mënti nekk, ba ci société civile, ñi ñu gën a ràññee, ñooñu ñooy féministe yi, ñooñu ñooy ñi indi Sénégal ci guuta gu mu nekk nii fii tey. Duñu dugg nag ci ay lim tur. Ku fi féministe, sénégalais yi xam nañ ko, ku fi dul féministe xam nañ ko. Ñi fi féministe di def fu féministe, di def politique féministe, te mosuñu wax fenn ci écran yi ni féministe lañu, xàmmee nañ leen tamit. Duñu joxe ay tur, waaye duñu bëgg rek attirer attention jigéenu Sénégal, lingeeru Sénégal yi, les reines du Sénégal, jigéen ñi. Waxuma les princesses de, parce que princesse lu tuuti la, waxuma grande dame, madame de, non non non, soxna yi laa wax, lingeer yi, soxna yi, ndaxte soxna moo féete kaw, lingeer moo féete kaw. Lingeeru Sénégal yi, xam leen ni féminisme bi piège la, nañ ci reculer gaaw. Jigéenu askan bi nag moo tax may wax, ñi nga xamante ne ndeysaan féministe yi ña ca kaw dañ leen a nax, journaliste yi ak politiciens yi dañ leen a nax, gëmloo leen que ni féminisme lu baax la, nekk féministe lu baax la, mooy aar jigéen, mooy ñuy def mu mbaay nag. Bu ñu gaañee jigéen ci biir sëy, wala jigéen dee na, dañ koo violé mu dee, wala am na problème ak jëkkëram ba dee ñëw ndeysaan ci jëkkër bu perdre le contrôle, dóor ko mu jaar fa faatu, ñu takk rajo yi, dajale jigéen ñi, def ay manifestation pour jigéenu askan bi gën a gëm ni féminisme lu baax la. Te fekk te féminisme du lu baax, féminisme yëfu seytaane la, féminisme yàq jigéen la. Féministe, jigéen bu féministe mooy ku bëggul sëy, ku bëggul wujje. Bu ñëwee ñu takk ko ñaareel sax, day fexe ba aawo bi dem, ne nag moom keneen du ñëw, ndax ku góor ki ba ne ko bu fekkee nag danga maa bëgg, bul takk keneen sama kaw, mën naa nekk sa lépp. Kookoy féministe. Féministe mooy kuy dagganal yàq biir, ne jigéen am na droit boobu. Féministe mooy kuy xeex jigéen buy muur ay cëram di yiiw, bëgg loolu, sexy la bëgg, sexy, def ay pàccalu weenam, xotti ay tubéyam, di sollu sexy daal, lu ñu wëdi. Féministe mooy ku la naan waa mais góor jigéen tamit nit ki moom moom yaramam.
Naby Vision.
Ku góor ki tamit moom moom yaramam, am na ci droit. Koo koy féministe. Féministe mooy ki la naan bu 8 mars jotee, jigéen bu newul ci biir kër gi, nekk femme au foyer, waaye mi ngi liggéey ci ay bureau, cadre laak ma ngay tukki dama ko ñëw, nee nañ dafa jàng, yoo yaay intellectuel la, ñooñu nañ lay invité ci kaw plateau yi pour gën a gëmloo jigéen ñi que ni jigéen daal dafa war a jàng, dafa war a nekk ay cadre, nekk cadre, bañ a toog ci biir kër gi uuf ay doomam, di toppatoo seen lekk, di ko tànn, ndaxte jigéen dafa war a sélective ci lu muy dundalee njabootam. Toog ci biir kër gi daal, nekk femme au foyer, di jur di yar, pour ñoom loolu baaxul. Du ñu génnee ñooñu de, borom bureau yi la ñuy génne, tekkatu greffage yi ak xeesalkat yi ak soi-disant cadre yi. Waxuñu jigéen warul jàng de, warul lekk cadre ba léegi waxuñu lool de, warul lekk docteur ba léegi waxuñu lool de. Ah kay, war na sax nekk gynécologue, ah kay, bu dee docteur waa moo gënati sax gynécologue bu jigéen. Waaye Duñu nangu ñu gëmloo ni jigéen yépp dañu war a nekk ay jàngkat, dañu war a jàng, waruñoo teel a sëy. Waaw, dañu war a xaar jàng ba pare, am bac, dem université, màgget foofu, te doo téye sa bopp de. Waaw, bu la Yàlla dimbalewul, da ngay nekk ca la la neex. Après nekk nga cadre, kookoo réussir, sëyoo, après yor nga sa xaalis. Ki nga xamante ne ndeysaan man ak moom a yem, yoruñu intelligence su Cheikh Anta Diop, sunu jàng primaire la yem, toog di sëy, kooku ñu ne mooy kaw-kaw bi, ñu ne kooku jigéen bu perte bi, te fekkete woo ay tappale la. Ñooñu ñooy jigéen yu baax yi ndekete woo yaay, ñooñu ñooy jigéen yu jural askan wi ay doom, ñoo nekk ci biir village, ñoo ñoog suñu maam ak suñu yaay yi ñoo yem, ñoo ñooy jigéen yu am valeur ba léegi. Féministe bi mooy ki nga xamante ne ndeysaan dañ ko naxee que ni jigéen daal dafa war a jàng, nekk cadre. Léegi nag nga nekk ci loolu di jàng, ndeysaan, jàng ba perte, doo am jëkkër, jàng ba nekk cadre international, ndeysaan, di daw ci avion yi, di wàcc ko yéeg. Boo amee jëkkër sax am ay doom, say doom doo leen yar parce que dundoog ñoom, yow avion yi ngay dundal, taloo leen. Kookoy féministe bi, kooku la ñuy jël jox ñu ko comme référence, du ñëpp nag, jox ñu ko comme référence, ñu ne ñii ñooy jigéenu jàmbaar. Féministe mooy koo xamante ni mooy manipulatrice. Bu ñu nee manipulation, jigéen féministe ko moom. Féministe mooy jigéen bu dàq fen ci àddina, jigéen bu contre l'islam, buy xeex l'islam. Suñu yos nag yu ñuuli duñ ko wane, dañ fay jouer rôle lu naafeq. Boo waxee ñu mbubboo jullit, waaye au fond l'islam lañuy xeex, ndaxte ay complexe lañu yu topp tubaab bi ci entreprise u xeexu l'islam bi, daaneel l'islam ak diine catholique, mabbal diine yi. Ki mooy féministe. Waxuñu leen dëgg gi de, jigéenu Sénégal, askan, jigéenu askan wi, soxna yi, lingeer yi, féministe yi benn benn yi ca kaw, politiciens yi ak militantes yi calli calli suñu kaw, waxuñu leen dëgg gi. Féministe mooy xeex l'islam, mooy xeex diine catholique. Féministe mooy xeex jigéen bu yiiw, jigéen bu bëgg a muur ay cëram, jigéen bu bëgg a sëy di muñ, di ko def daka Yàlla bëggee na, ndaxte sëy jaamu Yàlla la, sëy jixaat la, sëy examen la. Toog nangul sa borom kër, fas yéene ko defee comme naka Yàlla diglee, fas yéene nekk aawo yaay bu mel ni aawo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan suñu maam Khadija boobu, entrepreneur boobu, femme riche boobu, nangoo nekk aawo. Yonent bi takk yeneen soxna teg ko ci kawam, mu nangu ko. Suñu maam Khadija aawo boobu ci lu Yàlla digle la nekkoon. Léegi féministe yi nag Sénégal, suñu féministe yi ñu xamee ko noonu, ak jigéen yi bañ wujjee, yi bañ ko leen fekk si, jëluñu yoonu maam Khadija. Kon nañu xam ne ay féministe lañu, influence féministe bi ngi ci ñoom. Lii moo tax ñun ñuy xeexaale ndeysaan, ñuy xeex pour jigéen ñi comprendre luy polygamie, accepter polygamie. Bañ polygamie nga teg ko ci fiir kese, damaa fiir, ay tappale la. Bañ polygamie, bañ ko la fekk si, ci xeex l'islam la bokk, ci xeex Yàlla la bokk. Te kookoy féministe. Féministe ak mouvement bi, idéologie bi, te bokkul ci ñun Afrique der bu ñuul, dañu ko importer. Waaw, comme ni ñuy importer lépp rek, importer ñu teint, importer ñu karaw, importer ñu lekk, importer ñu làkk. Suñu école yi duñu làkk olof, français lay làkk. Importer ñu, importer ñu, noonu la ñu importer les féminisme, muy gis-gis, idéologie, mode la, tendance la. Ñu ne waaw, jigéen battante, femme battante, femme forte, femme entreprenante. Féminisme bi, mbokk Sénégal, soxna yi, mooy suñu noonu, mooy noonu askan wi, moo tax Sénégal yegg si tey fii ci guuta. Sénégal nag toll nañ foo xamante ni waxante dëgg jot na. Ku wax dëgg rëcc, ku wax dëgg Yàlla rëccal la boppam. Yàlla moo bëgg fu mu toll nii ñu waxante dëgg, ñu osé wax dëgg, Oser avouer suñu erreur u démb, oser wax, nangu tooñ bi ñu tooñ suñu askan, oser wax dëgg tout simplement. Ci gàttal, ku wax dëgg mucc, ku wax dëgg rëcc, ku wax dëgg Yàlla aaral la boppam. Ku waxul dëgg te attention, wax dëgg mi ngi commencé ci ni la Yàlla def nga nekk der bu ñuul, am karawu crépus, karawu africain, nga nangu ko. Waaye yow nga ne dee doo ñuul, Doo am karawu nit ku ñuul, tubaab nga, toog ci plateau télé yi, sa lépp faux la, fake la, du sa teint, du sa xef, du sa karaw, du sa yére.
Naby Vision.
Jëmm jëg ñu imposé ci télé bi, dara bokkul ci yow. Ba pare nga ne yow yaay wax dëgg, na waxee dëgg? Yow nga fen sa bopp, dëkk ci fen sa bopp, di nax sa bopp, nga toog nga ne yow yaay ñuy jiite. Mën nga toog ci plateau télé di wax dëgg, noo koy waxee? Ba pare nga ne nag dangaa bëgg a nekk politicienne, njiit, présidente bu jigéen, wala nekk député, wala nekk ministre, wala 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 wala. Mais doo wax dëgg, mënoo def dëgg, parce que nekkoo ci dëgg. Fi la Sénégal toll. Di wax ci suñu sœur Maimouna Ndour Faye, di ko masawu, yéenew ñu ko lii de. Ah, xamuñu ko ko def lii, ndax góor la wala jigéen la. Ñu am yaakaar ne nag ni góor la war a doon la mën a doon, ndaxte yenn yi jigéen du ko def, donte nag am na ay jigéenu bandi léegi ndeysaan, ci ay féministe lañ. Bu dee góor moo ko def lii, góor boobu jigéen, jigéen mooy yaayam, mooy bàjjanam, mooy yumpaañam. Ndeyam yaru ko, su ko yaroon ni mu ko waroon a yare, li l'islam di xaar ci moom, li Yàlla di xaar ci moom, doomam du doon agresseur wala agresseuse ba def lu mel nii. Naka noonu ca kaawu Mariama Sagna, naka noonu ca kaawu Papito Kara, jigéen na ko piégé, jigéen. Allo, dama am produit yoo xamante ne anti xeesal la. Waaw, anti xeesal, ci anti xeesal la ko jaaral ndeysaan, puisque Papito Kara, ndem si Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, patriote la. Waxuma patriote parce que dafa bokk fa Pastef de, déedéet. Patriote, nekk patriote pire. Pastef moomu ko. Pastef parti bu tombé la, ñu koy woowee parti, le parti des patriotes. Mën nga nekk patriote doo bokk Pastef. Puisque nag Papito Kara ndeysaan, c'est un patriote sénégalais africain, produit buy xeex xeesal da koy arranger bien sûr, pour jiital ko jigéen ñi di diwoo diw yooyu anti xeesal te ba xeesal bi foofu lañ ko jaare ci sew-sew boobu ba piégé ko, këf ko, yóbbu ko kaso, def ko luñ koy def, libéré ko, yàq àddinaam, mu jaare fa dem yoonam. Jigéen na ko piégé, jigéen. Fii góor xëy na góor moo def Maimouna Ndour Faye lii, fee jigéen. Mbokki Sénégal, urgence la ñu xam ni suñu xeesal gi ñu nekkee, teg greffage bi ñu nekkee, journaliste yi jiite ko ak politiciens yi, nañu xam ni ay complexe lañu. Complexe maanaam du xaste de, dañoo feebar, ay aliéné lañu, ay jigéen lañu yoo xamante ni ay matérialiste lañu, ci par loo lañu ne. Booy fen sa bopp, munoo wax dëgg.
Naby Vision.
Fen sa bopp bi mi ngi commencé nga xeesal, changé sa karaw, di lakki tubaab. Boo toogee ci plateau télé sax, seen émission yi olof la, waaw, waaye bu ñuy def seen manipulation yooyu ndeysaan pour réeral askan bi ak pour gëmloo askan bi lu leen neex ci seen intérêt bopp, ci français lañ koy wax, ci nasaraan, soko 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 soko, après changer le reste, ñu olofal ko tuuti wolof plus de français, tuuti wolof plus de français. Journaliste Sénégal, sunuy sœur ngeen, ay ex tekkatu greffage ak ay ex xeesalkat ñooy wax ak yéen, yéen ak politiciens ñu jiitu. Xam leen ni Sénégal fi mu yegg si, fu mu toll nii, yéen féministes yi, du ma ne ñëpp ay féministes lañ de, mais daal Vraiment, képp kuy nekk ci yii nii, pacotille du 21e siècle yi, ah, di ko consommer, xees beeg karaw yeeg wey yeeg xef yi, féministe nga. Soo ko waxul it, ndeysaan, ci ay bagage féministe nga ne. Dama bëgg ngeen xam ni, dañu bëgg ngeen xam ni Sénégal fu mu yegg si ne yéen a ko fi indi. Te féminisme bi ngeen nekk, fen yeeg tappale yeeg manipulation yi moo indi fi Sénégal ba tax na nag.
Naby Vision.
Sunu président de la République Macky Sall nekk victime. Victime la des féministes yu jigéen yu ko wër ca kaw. Taalibe bu baax bi sosal ko gor ba tey mu jural ko lu mu ko jural. Féminisme moo ko waral, manipulation féministe, yàq jigéen bu ñu yàq jigéen def ko féministe, mu nekk une femme démontable, une femme artificielle, moo jur lii. Moo tax Macky Sall nekk victime, Ousmane Sonko day nekk victime, Adji Sarr, la pauvre Adji Sarr, suñu rak, suñu doom, nekk victime du matérialisme. Dañ ko corrompre, corruption de la jeunesse ci Adji Sarr lañ ko exercer, joué le ko rôle bi. Ah, justice moo ko wax de, justice moo génn ne non, non, viol amul. Waaw, kenn, non, kenn violé wu la, mais kenn violé wu ko kay, wax ju yàqu la. Ousmane Sonko góor la, am na droit taxaw ci tali bi, jigéen yuy jaay seen bopp guddi ba guddi wala bëccëg sax, mu leer leen que ñii ran nii ci tali yi, comme ni muy xewee bitim réew, ñu dañuy jaay seen bopp, am na droit ñëw taxaw gaari otoom, jël ci kenn, yóbbu ko këram, def ko soxna. Am na ci droit, l'islam may na ko ko, Yàlla la ciy am, Yàlla yiiw la ciy am. Waxtuma laat jigéen boo xamante ne ci liggéey nga ko fekk, liggéeykaay dañuy massage, waa massage liggéey la kay. Massage mooy damp, fii ñëppay damp, kilifa yëppay damp, à domicile wala du, que ça soit à domicile ou pas à domicile, fii ñëppay damp, ñëpp soxla damp. Waaye nag occasion na sax faf ndokk comme ça jigéen ñi ndeysaan fii la ñuy jaare bañ a sagganee seen jëkkër yi, seen jëkkër yi di dem, hein, ci ay masseuse, ñu leen di massé feneen. Jàngaleen massage, di massé seen borom kër yi, dañoo sonn lool ndeysaan seen biir kër yi. Kon Ousmane Sonko victime féminisme bi ak des féministes, moom ak Adji Sarr, Macky Sall. Mbokk yi Sénégal, nañu osé wax dëgg. Jigéen ñi nañu osé wax dëgg. Jigéen ñi nañu osé avouer que mais du gàcce, mode la woon rek, lii système bi tubaab bi bàyyi la woon depuis jamono indépendance bi. Tubaab bi ñu tubaab bi naxee indépendance, dafa dem changer système, indi lu ak greffage, indi ñu afro, indi ñu greffage synthétique. Dañu nag waaw, boo bëggee rafet daal da nga war a xees pecc ni man, am sama karaw yu lii sii del afro nag ba mu baax. Ñu ne ci lii moo ñu yóbbee lii. Lan la? Du gàcce, sant Yàlla la. Waaw, dañoo yàgg afro ñun, afro ba suñu bopp yi def góom. Ndokk biñ tolloo ay jamono ba Yàlla woon ñu lépp, Cheikh Anta Diop woon ñu lépp. 2016 ba tey ñu nekk ci lii di ci wax, di ci attirer attention nit ñi, jigéen ñi. Sant Yàlla bu ñu ko Yàlla wonee, xamal ñu dëgg gi. Du gàcce. Moo nañ dund ba dee duñ ko comprendre nii. Moo nañ dund ba dee. Ñun ñii, man mii, Yàllaa ñu dimbali. Fii ñu dañu am benn mérite, dañoo xam dara. Bu ñu Yàlla wonu loon, wonu loon, waaye sànku nañu, waaye saaraan nañu. Saaraan nañu ba raw tubaab bi nga xamante ni tubaab dafa saaraan. Ku koy toppandoo nag, bëgg koo nekk, da ngay sànku. Loolu moo ñu dal soxna yi. Xeesalkat yi ñoo moom lii ak tekkatu greffage yi, journaliste, politiciens yi, xamee leen ko noonu. Tubaab ki ñuy toppandoo du ko baax, ñun ñooy baax. Ñun ñoo war a yaru, ñun ñoo war a yaru, ndax ñun ñoo moom yar te ñun ñoo war a yaraate, yar àdduna wërngal këpp. Ki ñuy toppandoo, ñun ñoo ko jur. Ñun fu mu toll nii, yëfu njabootu kanaara lañ nekk di def, di topp tubaab bi nag, di daw, topp seen ginnaaw, di leen imiter ba ci seen i manière, monte karawu jàmbur boo moomul, di jàng sax manière yi, di manière yi noonooy gérer karaw bi, def yëfu dof, dugal sa loxo sa bopp bi, toog ci plateau télé di tiitaru weex tàll jaune. Ñu ne nag lii kenn du ko wax Sénégal, te lii mooy cëslaayu féminisme yi. Dañoo ñëw jël jigéen mi nga xamante ni mooy la gardienne de la société africaine, kiy yar, kiy defar jikko yi, kiy defar Borom valeur yi, kooku la ñu ñëw këf, lu tubaab bi këf, nax ko, ne ko dangaa ñaaw, waroo ñuul. Yàlla daa juum.
Naby Vision.
Yàlla aayul. Ñun ñu gëm ko, ñu bëgg a nekk ay tubaab ak ay chinois ak ay indien, ñu bëgg a weex. Moo tax Sénégal tollu jamono yii mu toll. Boo demee Dakar, dans les grandes villes, foo tourner ay boutique entière comme ay salon de coiffure, ñu bind ko ci nii: xeesal la ñuy jaay, dañu war a xees, dañu war a xees. Ay boutique xeesal, ay boutique greffage, karaw tubaab bi, karaw jàmbur. Ba pare ñu continuer suñu politiciennes yu weex yii ñu yi jiitu, bu ñu xeesulee sax ñuul, ba pare di teg greffage. Ñu ne yooyu yaay ñu wax suñu journalistes yi nekk au devant de la scène, yeneen ay intellectuels, yéen a war a defar Sénégal ak Afrique. Yéen ay intellectuels yi, yéen du ngeen ay intellectuel. Intellectuel du jàng nasaraan de, déedéet. Intellectuel yeewu la, yeewu, xam sa bopp, xam yaay kan, xam luñ lay doyee. Ba pare, bu fekkee intellectuel nga dëggantaan, war ngaa xam, xàmmee bu yàgg, comprendre bu yàgg la la tubaab bi naxee ak nit yu ñu nit yu weex ji en général lañ la naxee ba dugal la ci ay piège, nooy def ba xamal ko sa askan ba génn ci. Kookoy intellectuel. Te ngeen lii du ngeen ci wax de. Kon ana seen intellectuel? Sénégal dañoo toll foo xamante foo ñu wax dëgg dëgg. Ah, ñun nag ñu ngi jéggalu nag sur le ton, li ñuy wax loo sax xamuñu ko, Yàlla la. Non seulement ngay seetaan mbëkk gi, ba pare nag mu gën ñoo jëppi, jëkki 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 yëkkati Sénégal comme na mu defee woon dëkk boobu l'islam jàngale, ndeysaan, ba ko góor jigéen ñi nangoo ak franc-maçon yi def lu leen neex, góor ñi di tëddante seen biir ak jigéen ñi di tëddante seen biir, ñuy tëddee te tëddee xale yi, liir yi ak animaux yi. Yàlla day yëkkati suñu réew mi, dëpp ko. Te li tax mu gën ñoo jéppi, manque de reconnaissance bi ñu manque de reconnaissance, maanaam bañ a sant Yàlla bi mu ñu mayee maam yu baax yooyu mu ñu wisee gannaaw yonent bi. Suñu maam yu baax yooyu mu ñu wisee, ñoom Serigne Touba, ñoom ba maam Alaaji Malick, ñoom ba maam Baye Niass ak ña ca des, ñooñu la Yàlla wisee Sénégal li mu mayul kenn ci àddina bi, wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñëpp, pour ñëpp topp ko.
Naby
Ba pare mu wàccee yeneen soldat yuy topp ci ginnaaw yonent bi, yeneen soldat yooyu yëpp nekk ay nit yu ñuul kukk, wàccee ko Sénégal fii suñu réew. Ñun ñu bëgg a jël ñooñu di leen sàggane. Précurseur yooyu nga xamante ne doxuñu woon ci daray àddina, seeni sët, sëtaat, sëtaat, sëtaat ñoo fi nekk ba léegi. Ñii ña nga topp seen yoonu maam ba tey, ñeneen ñi àddina ak bëgg àddina këf na leen, ñu nekk ci ay caaxaan. Ñun ñu bañ a fàttaliku loolu, baax baax yooyu ñu Yàlla defaloon, ñu baax ñooñu ñu la Yàlla may, ñu bañ leen a aar, aar li ñu doon seen politique, aar mbaax gi nekkoon ci ñoom, nar koo lawal ci àdduna fi wérngal këpp ba ñëpp xam leen, ñu nekk di ko caaxaan caaxaane, ëlbati ko di leen weer, di leen xeex. Yàlla suñu Sénégal gi lay jël dëpp ko. Waaw, Sénégal nañu jóge ci caaxaan yu ñu nekk, nañu jóge ci fen yi ak tappale yi ak complexe gi, feebar gi ñu nekkee. Nañu wér ci complexe bi te wax dëgg te xamal askan mi kër yi féminisme ak féministe yi ñoo indi réew mi fii. Ñu leen di bëgg nag sàng sutura ba tey, ba tax na duñ fi nekk di génne ay tur. Ñun baax googu dafa nekk ci ñun, ci féministe rek la ñuy yem, duñ fi joxe ay tur, waaye ñëpp xam nañ leen. Nañu reculer, ñu leen di wax ñoom góor ak jigéen nag dafa nax nañu ay góor yu wayadi, ay góor yu calculateur ak mën a fen ak bëgg bëgg leen a exploité, yu ëlbati ko ba nangu ni ñoom seen bopp sax ay féministe lañu, di revendiquer féministe yu góor, góor yu wayadi. Di leen wax féministe yi, yéen góor yi ak jigéen ñi, reculer leen. Franc-maçon yeeg góor jigéen ñi ci yéen lañ ne, ñooy seen xarit. Féministe yi jigéen ñi, yéen ay bàjjenu góor jigéen ñi ak franc-maçon yi, reculer leen, reculer leen. Te bu ngeen bëggee seen bopp, balaa Yàlla di ñëw di leen këf, te jamono ji ku Yàlla këf perte nga.
Ku Yàlla këf, perte nga. Kon muus leen, jóge leen ci gaal yu yàqu yu ngeen ne, muus leen waay te reculer. Mbokki Sénégal, maa ngi ñaan Yàlla sama cri de cœur bii ñu dégg ko ak xel te bañ koo dëgg ak xol, te bañ koo dëgg ak xol. Nañu muccal Sénégal, muccal Afrique, muccal àdduna bi. Ku wax dëgg rëcc, ku waxul dëgg préparel de, këfkat baa ngi ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla aar jàmbaar yi, aar nitu dëgg yi. Yàlla na Yàlla wàññi nit yu bon yi génn ci rang yi, ñu duggaat ci rang yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, référence bu baax bi, le premier militant pour les droits de la femme, militant bu jub bi, bu baax bi, ku xeexal jigéen ba ñu bañ koo rey, ba ñu bañ koo rey, bu ko kenn rey. Kooku la jigéen ñi ëlbatiku tey di ko xeex ak di xeex, di xeex diine bi Yàlla teg ci loxoom, yónni ko ci jaam yi. Féministes yi, yéen a wayadi, yéen a gàtt xel, yéen ay traître, yéen a bon. Wax leen askan bi dëgg. Li kilifa diine yi daan wax, lu ko dalee maam ñoom maam Baye Niass, ñoom maam, suñu maam yu baax yi, toujours wax leen askan bi dëgg, wax leen askan bi dëgg. Bu ngeen bëggee Yàlla baal leen, jéggal leen, wax leen dëgg gi, askan bi baal leen, Yàlla mën leen a baal. Bu ngeen waxulee dëgg gi, préparé leen. Buntu safara yi ñu ngi ne ubbeeku nag, ne xambalang di leen xaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naby Vision.